Salaamaaleykum mbokku internet yu Wasaare TV, yu Dakar Midi ak lii di Click Dakar, ñoo ngi nuyu bu baax a baax. Comme d'habitude, wax naa leen que chaque jour lañ fiy dalal ndaanaan, waaye tey ndaanaan ci kaw ndaanaan lañ dalal. Bu ngeen gisee maanaam nu ma dugg see sax, ngeen xam ne tey dafa nar a tàng cin la boo xam ne féppay baax, incha Allahu rabbi. Muy sunu maman Soxna Awa Fall, l'intellectuel des voyantes, koo xam ne bu génnee Sénégal yëpp dar seen nopp. À chaque fois bu génnee Sénégal yëpp kontaan. Lu mu wax ñu dur si baaraam. Mooy sunu yaay ji. Maman, maa ngi lay nuyu.
Di leen fay, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan nag ci seen teewaay fii. Macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di nuyu nag àddina wërngal këpp, di nuyu ñi nga xam ne waa diaspora bi la, di nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa aada ak kilifa diine. Def naa ne bu ñu nuyu ñoom la ñu war a njëkk a nuyu. Di leen sargal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp yi.
Amiin, amiin.
Ndax nit boo amee, soo amee wér, war ngaa xalaat ñi nga xam ne dañoo tawat. Kon nag ñu leen di ñaanal, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla tegg leen nattu ba ci daraja Seydina Mohamed. Di nuyu nag àddina wërngal këpp, comme ni ma koy waxee, ndax damaa bëri ay nit lool, nit ñi bëgg ma lool, surtout ci diaspora bi. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah.
Gis ngeen ko, mus ngeen dégg benn voyante boo xam ne day takk ay verre, sol ay def lu nekk. Gis nga mère nu mu sañsee tey, parce que da nga dafa am benn différence yow ak kii. Gars yi dañuy ñëw takku jaax affaire da ñàngale, mais yow da ngaa def sañse.
Man damay simple parce que de nee naa leen nit ku ne mën ngaa yëngal jamono te doo fa nekk di takk di xonqal ay yaram, Di nappe, di tësal nit ñi.
Di nappe.
Man yënguma ci loolu.
Wallaay.
Xam nga man ci lan laa yëngu? Yow mi may woo, yow laa soxla nga di ma woo, ma di la wax loo xam ne dooy dégg lay doon. Waaye soxla ma taxaw ci micro naan maa mel nii, maa fëgg dënn, maa mel nii, maa mel naa. Non, man yënguma ci loolu.
Si loolu yëpp après den si ñëw. Mooy ñoo xam ne ñëpp dañ toog naan man la, man la, te àddina dañ naan ñu naan man la, fekk na du ñoom.
Maa la wax lii.
Waaye tey sunu maman Soxna Awa Fall, tey à chaque fois boo tuddee sa tur, Sénégal ñëpp dal seen nopp. Temps yi moom yaa ngi def biiru si dëkk bi.
Bu baax.
Lu waral loolu?
Ah, macha Allah, man li may def.
Wallaay.
Xam li may def. Tout court fii kenn ni ñu naan lekkatu kese ndaxul bay.
Jamais.
Déedéet. Damaa mën li may def, xam li may def, Yàlla may ma li ma may, ma koy sant suñu borom nag. Sant suñu borom bu baax a baax. Macha Allah. Léegi tax may def buzz.
Wallaay.
Aha.
Te à chaque fois boo waxee nit ñi tamit du si baaraam. Temps yii gis nga maanaam ba dañuy ñëw, dañuy commencé maanaam loo xam ne moo nekk lii di actualité.
Effectivement.
Ñu commencé ci te ñu commencé rek tey jii si affaire de kii di avant ça sunu papa Thione, encore une fois ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla xaare ko àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërë ñaanal la, macha Allah. Koy ñaanal bu baax. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na suuf oyof ci koom. Macha Allah, nitu diine la woon.
Wallaay.
Ku jàppoon ñaamuram la, ku bëggoon njaboot la. Te ku bëggoon fameem la. Kon am nañu njott mu rafet ci moom. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. bi jaay Seydina Mohamed.
Si moom si Ba léegi day resté seen famille, yaa ngi wax nga ko, ku bëgg famille la. Si famille lay resté, boo tuddee famille nag il faut nga tuddee si kii di Wally Ballago Seck, le Faramareen. Le grand Faramareen, le chanteur du peuple.
Maa la wax lii.
Temps yi yëpp coow am si moom. Maanaam takk suuf ak ñàkk takk suuf ak. Am na sax ñu ko doon kii ku mel ni maanaam kii di Khalifa rappeur. Nga waxoon si lu doy waar.
Maa la wax lii.
Nga ni Khalifa rappeur di fii ak quelques jours dina am lu ko dal.
Maa la ko wax. Te yaakaar naa ne dama ne woon saa ci site ba ma ko waxee woon. Dama ne woon xotti war ma baaxul, waxal nit lu baaxul ba bugguma ko man Soxna Awa Fall. Te ne woon naa la fii ak 3 fan bi nga déggul dara ci moom Soxna Fall, ma bàyyi li ma doon.
Yaa ko def.
Te Yàlla dimbali na ma ci. Sant Yàlla rek. Déggoo li ma wax de. Maa defam defuma daal, la ma waxoon Yàlla dogal na ko, jeex na.
Mais lu tax nga garaaw noonu?
Ah, dama ne daal maa defoon, maa waxoon, waxuma. La ma waxoon Yàlla defal na ma ko, sant Yàlla.
Mais yow lan la moo tax maanaam nga génnoon wax loolu?
Parce que damaa gis mu xotti woon ma doomi jàmbur, muy xale bu baax, muy Wally Seck, di def lu baax, di xale boo xam ne xale bu am social, am def social ci dëkk bi, bëgg mag ñi, respecté mag ñi, bëgg xale yi, respecté xale yi. Mu bëgg a ñëw xotti war maam, man Soxna Awa Fall bëgg ma koy xotti war ma doomi aadama. Waaw kay, ñu xotti doomi waru doomi aadama di ko waxal naka solo, accusation, diffamation la def.
Wallaay.
Diffamation la loolu. Parce que nit ak loo ko mën a xamal sax ci lu ñaaw ba donte da ko xamal, moo xam ak ñi moo xam ne moom ñoom la àndal. Waaye nit waru ta toog am fulla ma fayda toog naan diw lii laa ko xamal, lii laa ko xamal ci loo xam ne tegaloo ko fenn. Loolu ñun yaay duñ ko nangu.
Wallaay.
Ñun ay yaay lañ, dañoo jur ay doom. Loolu ku yaay rek keroog sa xol jeex na.
Mais Yéen naan yaay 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 di nat, mais tamit dafa mel ni xanaa Wally Seck rek moo fa am ay yaay fu mu toll nii.
Képp ku yaay rek sa xol jeex na.
Ñaata nit fi génn di leen tuumaa?
Ku baax bari ndey, ku baax bari baay, boo bonee kenn juru la. Dëgg neexul, xale bu baax la boo xam ne mi ngi ci réew mi di toj réew mi, di teral nit ñi, di sargal nit ñi, am ñëpp, am ci ñëpp co respecté, jox ñëpp cër. Looloo tax mayu ma dara, woowu ma ko sama kër, soxla mu ma ñëw sama kër.
Ngeen gisee?
Musuma gisee ak moom. Waaye dama ne nit ku baax day bëgg lu baax. Du ma nangu damaa jur ay doom Xale bu ndaw taxaw ci biir ci ay peuple, waxee ni mu waxee, defee li mu defee, ma waxee ni ma waxee, defee ni ma defee. Lu koy dindi? Gisuma ko man Soxna Awa Fall. Tiituma dara, ragaluma dara, Yàlla rek laa ragal.
Ba nga waxee moo tax it Sénégal yëpp teg na seen bët.
Maak Sëñ Tuba.
2 jours après mu daal di dem fee su nungu siin, mais xanaa léegi di ko bàyyi mu génn nag, doy na ne yar bi doy
Déggoo ma de, déggoo ma de. Fi daal ku fi génn xotti war ma doomi aadama yi.
Doomu
ñu dal ci sa kaw. Yépp laa wax. Nangootuñ ko. Ñun yaay ñoo fi dindi loolu. Parce que nag Sénégal li fi xew xewul ci benn réew. Sénégal la ngi bëgg a yàqu. Pourquoi? Ku bëgg a wax nit lu bon wax, génn wax ko. Dem nañ bay góor jigéen ñi léegi sax dañuy dugg di wax. Mais pourquoi? Loo xam ne daawoo ko woon dégg. Trop c'est trop. Man Soxna Awa Fall maa ko wax. Fu mu ne nii damaa taxawal sama bopp nag. Dootuñu ko nangooti.
Si aar Sénégal. Si aar
rek la ñu ne. Réew mi la ñu juddoo, fii la ñu màggee, duñu nangu benn nit di xoppi suñu war may réew. Parce que ñun Sénégal dañoo xamee ci pays de la teranga, dañoo xam ci lu baax, xool xam nañu ci diine.